Mais mën nga jëf ay pexe, def ay pexe ba egg ca kaw nag toog, mais nga toog fa yàgg fa aussi moom moo jafe. Loolu nag li ma mooy atelier yi nga xam ne dañuy ubbi ci biir département bi, boo ñu ubbi ñu fexe ba loolu mën a dañ, parce que koo xam ne yaakaar naa dañ laa war a jiite, boo demee ñu koy jiite, il faut jafe-jafe am. Te artisan yi aussi joxuñu leen seen gëdd, aussi joxuñu leen seen gëdd. Da ngay jël, da ngay gis koo xam ne dafa war a tabax bâtiment, moom day fexe ba am ciment, day fexe ba am fer, day fexe ba am bidon, day fexe ba am ndox. Mais nag da nga xamante ni moom day mun defay maanaam ouvrier da koy démarrer. Te loolu aussi tam ku ne xam na ne loolu bokk ci li indi sooxeel artisan yi. Man fi nga xam ne laa gën a féete gën koo miin muy bois ak aluminium. Bois bi comment dama jàpp ne état bi bu ñëwee ba léegi ak ñu bari ba saa yi ñoo taxaw, waaye nag noonu la mën a demee, parce que aussi dañ ne jub ak jubal ak jubal, il faut mu métti, il faut mu métti, parce que dafa bari lool mbant yi daa génn daw tegu ci yoon di génn réew, te loolu lañ bëgg a saytu nag ba mbant yooyu yëpp si gisaat ci biir réew. Kon nañ na teg te xam ne boo dee métti bi incha allah incha allah bala mu yàgg lépp dina ñëwaat. Waaye daal ci gudd ak gàtt daal mooy artisan yi ñoom ñu ngi ay problème yu méttee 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 méttee, ñu ngi ay jafe-jafe yu méttee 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 méttee. Ñu bëgg a dégg yéen ñi nga xam ne daal dañ leen a fal ngeen bàyyi xel artisan yi, parce que dama naan projet bi artisan yi ñoo ko xeex. Lu ma xam la mooy projet bii, projet Ousmane Sonko bii, artisan yi ñoo ko xeex. Bu nekkoon ak artisan yi, Yàlla xam na ne projet bii fi mu nekk fii du fi yegg. Depuis mars 2021, chaque instant, chaque waxtu foo ko ma mos a amee artisan yi on si loolu fu xeex amee dina déplacé dem ñàkk a taxaw. Kon tey jii yaakaar naa ne loolu am nañu. Loolu nag la ko waral mooy dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe, nekkoon état boo xam ne mu su leen a jàppale ñu daal mën a xelal, yaakaar ne Ousmane Sonko aussi bu ñëwee dañ ko bëgg, dañ ko bëgg saafara, dinañ ko saafara. Gannaaw loolu yëpp am na, ñu ngi daal la loxo bu baax a baax ngeen bàyyi xel artisan yi, moo xam muy plombier beeg, électricien beeg, maçon beeg, ferrailleur beeg, mooy bi yëpp ay artisan la. Waaye daal ñu tëjee foofu waxaat leen ne ouvrier yi moom ak artisan yi fii maanaam sax Sénégal laa wax, joxuñu leen ci benn côté, dañ leen di tooñ jàpp leen, dañ leen di tooñ tëj leen, dañ leen di tooñ yàq seen alal. Ba ci ñàkk a jox boobu seen cër sax dafa feeñ ci jotaay bii, parce que man en tant que Cheikh Sow di coordonnateur départemental parce que national aussi moo ko dirigé ci njiitul sëñ Cheikh honorable député di coordonnateur, kon damay jàpp ne fii tëggul sama bopp dinaa boobu mooy ànd ak artisan yi aussi tam aussi ñu tam foofu. Kon ku ci nekk lay paase nañ ko jox. Ñun nag li ñuy wax mooy incha allah projet bi dañu gis ginnaaw dañ ko commencé woon, incha allah dinañ ko yeggale. Maa ngi wax artisan yëpp aussi ñu jàpp ci. Jërëjëf.
Loo xam ne ñun ñëpp dinañ ci mën a jàpp, notamment maa ngi koy wax Bara Lo léegi, ONFP am na fi une antenne régionale au niveau de Diourbel. Donc ñi nga xam ne aussi dañoo am ay besoins en formation wala yu demee noonu, mën nañ dem aussi rapproché au niveau de cette antenne, yëpp besoin boo xam ne soxla nañ ko, donc ONFP dina leen ci jàppale. Donc suñu paree ci loolu dañuy jox maanaam Mbaye Seck, benn doomu Mbàkke, benn doomu Touba bu nekk boo xam ne moom tamit formation professionnelle daf ci liggéey liggéey bu am solo, parce que c'est un formateur mu contribuer rek. Bu ko defee bu ñu paree dañuy dem si association yi, ku ci nekk ñu jox la, mais en même temps aussi mën nañ poser wàlle seen i question wala seen i inquiétude. Suñu paree ñu boole ko jox panélistes yi ñu def réponse, ñu tëj incha allah. Xam naa député Soxna Fatou Mbodj aussi mu ngi fi, suñu paree mën na def message de clôture incha allah.
Du mouvement national des cadres de Pastef, doon doomu Mbacké. Maa ngi félicité bu baax suñu frère Mouhamadou Lamine Bara Lo pour la clarté de son exposé. Di félicité aussi monsieur Kébé, donc si jàngat yi am solo yi mu def ci lu jëm ci mbirum xëy. Di nuyu bu baax honorable député Fallou Mbodj, di nuyu sëñ Soxna mi toog ci table bi, di nuyu kilifa yi teew yëpp. Di wax ne intervention bi du gudd parce que daanaka Bara wax na lu ci ëppoon solo.
Damay fàttali rek ne Sénégal depuis, mën naa ne son accession à l'indépendance, autorité fi jaar yëpp dañu jox gëdd jàng, maanaam formation et éducation. C'est une priorité de l'État du Sénégal. Waaye ci jàngat bi ñu demee ba 2000, dañoo def lu ñuy wax des assises de l'éducation nationale. Alors ñu dindi loi d'orientation bi fi amoon en 1991 ak une loi d'orientation concernant la formation professionnelle. Président de la ci boppam érigé benn ministère boo xam ne mooy saytu lu jëm ci emploi professionnel, détaché ko ak enseignement. Donc loolu volonté la boo xam ne président Abdoulaye Wade moo ko posé woon. Depuis boobu aussi, régime yi fi jaar yëpp ñu ngi koy renforcer, waaye nag moo doon baax des na. Défi mooy surtout la démocratisation de l'accès à l'emploi. Xam naa li may wax yaa ko gën a xam, daanaka offre de formation yu bëri dañ ko concentré Dakar. Raison yi bëri, raison yoo xam ne daanaka am na jaay yu bëri amuñ des centres de formation professionnelle. Ah, beneen défi bi mooy la gouvernance des centres de formation. Xam nga ci orientation yi dañ ne centre de formation professionnelle dañu war a am une autonomie financière, administrative et pédagogique. Waaye autonomie boobu pour mu mën a am, faaw mu mettre les moyens qu'il faut. Te mooy nag man je suis un acteur de la formation professionnelle depuis 12 ans. Je suis formateur de formateurs au niveau du Centre national de formation des maîtres d'enseignement technique de Kaffrine. Waaye mooy sooxe na te bu ñu nee dañuy bëgg a orienté 30 % ñi nga xam ne dañu am jafe ci formation professionnelle, te mooy suivre aussi mu sotti. Mooy des na. Te beneen levier bi nga xam ne war nañ ko appuyer mooy le partenariat public privé pour privé bi mën a accompagner la formation professionnelle, ba tey des. Donc yooyu mooy défi yi, am na yeneen défi. Donc beneen défi aussi mooy insertion. Insertion moom bañ nañu ko centre de formation yëpp dafa am ce qu'on appelle des cellules d'appui à l'insertion, waaye daanaka ça n'existe que loolu, ça n'existe que loolu. Donc beneen défi mooy insertion. Monsieur Kébé wax na ko, dina jaar si stage yi. Donc ñu gën a formaliser stage yi, réformer le code du travail. Donc loolu yëpp pour honorable député Fallou Mbodj. Le code du travail de 1997 doit être réformé parce que ça ne répond pas aux exigences du moment. Les travailleurs ne sont plus protégés. Donc loolu aussi yëpp la pour yéen ñi nga xam ne yéen a war a Assemblée nationale. Bu ngeen demee dans le meilleur délai, ñu réformer code du travail bi ba mu gën a dëppoo bëgg-bëggu liggéeykat yi. Xam naa ne liñ bëgg a wax yëpp du fi xaj, ndaxte dañuy julli àjjuma te idée yi dafay bëri ba doo mën a wax yëpp. Waaye nag li may wax, Lamine Bara Lo nekk doomu Mbacké, jiite direction stratégique nekk ONFP, dina porter revendication yi auprès des autorités ba nga xam ne jàmbat bi yëpp dinañ ko mën a saafara, te surtout département de Mbacké bañ a des ginnaaw, département de Mbacké gis boppam.
Yi nga xam ne moo teew fii, nga xam ne ñooñu may organisé leen, ñu mën a am occasion bi nga xam ne artisan bi ñu mën a wax li nga xam ne mooy suñuy doléance, waaye tamit li nga xam ne mooy jafe-jafe yoo xam ne artisan yi département Mbacké ñu ngi koy dund. Man maa ngi tudd Modou Thiam, ñu gën maa xam ci Modou Fall Thiam. Maa ngi tudd Modou Thiam, ñu gën maa xam ci Modou Fall Thiam, bokk ci cellule Pastef Touba Darou Manane marché Xelcom. Di nuyu nag sëñ Omar Ndiaye bi nga xam ne moom mooy président wu cellule boobu nga xam ne moo di Pastef marché Xelcom. Bi ñu bokk di nuyu tamit soxna si ñuy wax soxna mu Diallo nekk fa États-Unis, nga xam ne moom moo ñu jàppale ba ñu taxawal cellule boobu. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, comme ni ñu ko waxee léegi. Jotaay bu mel nii dañ ciy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo koy initié, ndax yaakaar naa ni gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon def nañ fi 12 ans, 12 at, te ndaje bu mel nii bu fekkee ne mos naa am tamit, man xam naa ne yëpp moom mosuma koo fekk. Kon bu ngeen ñu mayee tey occasion bu mel nii ñu mën a wax li nga xam ne mooy suñu doléance, ñun mbégte lañ ci am, te tamit day dalal suñu xel, parce que mën nañ ni ba ci dem boo jaay dañu fi joxe li nga xam ne moo di projet bi nga xam ne mooy Sénégal 2050. Ba ci dem ñaari fan ñett lañ ci teg, tey ngeen mooy jotaay bi. Kon loolu mën nañ ni Suñu xel mën nañ cee dal, ñun ñu mën a am yaakaar ne projet bi ñun mën nañ cee gis suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñooy artisan yi nga xam ne ñoo dëkk ci département bu Mbacké. Beneen bi ci des moo di département bu Mbacké li jëm ay jeunes lañu. Yaakaar naa am na ko wax léegi ci intervention bi. Bu ñu waxee Sénégal ginnaaw Dakar, Mbacké, région Diourbel, département Mbacké mooy département bi nga xam ne moo fépp ay doomu aadama, mais ci nit ñooñu ñi ci ëpp ay jeunes lañu. Kon jeunes yooyu tey yaakaar naa ne lépp lu leen defal mérité nañ, ndax projet bi nga xam ne mooy projet bu PASTEF, ñoom dañu ko yàgg porté, yàgg cee xeex, def lépp loo xamante ne lu ñu mën la, def seen temps, def seen doole, def seen temps, lu mu laaj ñu def ko. Ba ci mën nañu joxe bakkan sax mën nañu am nañ, parce que ñi nga xam ne ñoo doon marché chaque jour Touba, ku nekk xam ne dañu doon tere mbiru marché ak yu mel, mais heure bu mu saa woote Mbacké waaye dañuy jóge Touba ñëw ba Mbacké, nekk ci ànd ceeg nit ñi ba marché bi jeex ñu dem ñibbi. Kon jeunesse bu Touba wala boog jeunesse bu département bu Mbacké, jàpp naa ne yàgg nañoo xeex ci projet bi ba Yàlla def ci ndam tey ñu gañ. Kon yaakaar naa ne ñoom lépp lu leen defal mérité nañ. Alors bu ñu waxee nag ci mbiru formation professionnelle, mën nañu ne loolu mooy problème mu jeunesse bi nga xam ne ñoo dëkk ci département bu Mbacké, ndax bu ngeen seetloo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay jeunes, bu ñu jógee ci daara yi, ñaar rek dañu gis ne moom lañ mën a def, mooy ren da ngay dem jàngi métier wala boog nga dem ci marché bi di jaay taabal. Loolu bari na ci. Bu ngeen demee marché as di ngeen ko boo xam ne loolu lépp li ko waral moo di manque de formation boo xam ne am na. Touba amul ay usine, amul ay société, amul ay entreprise yoo xam ne ndaw ñi mën nañ ci liggéey. Kon bu ñu jógee ci daara ji, li ñu mën a def rek mooy dem jàngi métier. Bu ñu jàngi woon métier, ñu nekk ci marché yi di jaay taabal. Kenn ku ne xam ne loolu bu amul formation bi war noonu rek lay nekk, te loolu mën nañ ne mujj gi amul solo. Li nga xam ne moom la jeunesse département Mbacké gën a soxla moo di formation professionnelle, ñu jàppale jeunes yi ñu liggéey ba nga xamante ni dañ mën a réussir seen àdduna. Parce que bu ngeen gisee xale yi dugg ci gaal yi wala ñu ko fan fa ñu dañoo dem ba amuñu yaakaar ci réew mi, dañoo dem ba amuñu yaakaar ci li nga xam ne moom moo waral ñuy dugg ci yooyu, parce que amuñu formation professionnelle. Waaye tamit métier yi nga xam ne moo fi nekk léegi, métier yëpp yàqu na. Bu ngeen jëlee métier bu ci mel ni tey nga xam ne moom laa yëngu, xam naa du ñàkk sax am na ñoo xam ne dinañ représenté tey, mais mën naa ci wax tuuti rek, parce que métier tailleur bu ngeen di xool tey, ñi nga xam ne ñoo ci nekk di yëngu, place yi day du ko def. Bu ngeen demoon marché ba léegi ngeen gis ni tey yëpp ngi toog seen place yi, amuñu sax lu ñu def. Li koy waral moo di manque de formation moo ko waral, parce que bu dee jël mu mel ni tailleur broderie bi nga xam ne moom laay def, muy tailleur daami bu ngeen fàttali ko ay jamono ci ginnaaw, chinois yi dañoo génne woon li ñuy woowee ay garniture, moom la ñu bëri xewoon ci jigéen ñi nga xam ne ñoo koy faral di ñëw. Da ngay dem rek jënd sa garniture ñoo monté dem sa yoon. Te garniture yooyu bu ngeen demee gis chinois yi nga xam ne ñoo koy def, ay xale yu ndaw ñoo koy def, ay xale yu ndaw nga xam ne amaguñ sax 15 ans wala 20 ans amaguñ. Ñu génn ci loolu, ñu ngi jaay machine ordinateur yoo xam ne da ngay toog fee mu lay ñëw. Machine yooyu boo amul doole doo ko mën a jënd tey, mën nañ yow doo liggéey. Loolu kon problème la boo xam ni tey ñu koy jànkuwante, te loolu bu ñu amoon formation xëy na professionnelle dinañ mën a liggéey ci loolu lépp lu mu laaj, parce que métier day dox, jamono lay dox. Ñun ñi jàng ñaw, ñi jàng métier, li nga xam ne moom moo doon jàng, bi nga demee tey boo yor sa place, ñaw yooyu kenn ñaw doo xëy na. Kon il faut nga adapté wu ci jamono ji li muy laaj nga ànd ak moom. Loolu formation professionnelle moom moo ko mën a def. Beneen bi ci des mooy marché Xelcom bi nga xam ne fa laa dëkk man, muy parc boo xam ne mën nañu lépp luy wàllu bant gars yi dañu fay liggéey. Foofu bu ngeen fa demee rek da ngeen gis ay menuisier yoo xam ne, parce que boo demoon ci menuisier pour ñu defaral la lal par exemple, di nga fay sa xaalis ba pare toog ay weer di xaar lal boobu pare pour nga mën ko jël. Alors boo demoon marché Xelcom tey di nga fekk ay lal yu pare yoo xam ne ñu ko teg, nga mën ko jël tey yóbbu ko sa kër tey. Loolu dimbal la, parce que ci def loolu dafa jël xaalisam investir ko ci ay bant ak yéen ñi àndal defar lalam ba pare mu teg ko di jaay. Kenn xamul nan la ko liggéey xaalis boobu, te pourtant mën na toog ay weer teg fa lal bi ko xool lu gis ko ñaata. Loolu nekk mbir yu métti yoo xam ne artisan yi ñu koy jànkonteel ci fi nga xamante ni mooy département bu Mbacké. Kon ñooñu soxla nañu formation boo xam ne dina leen dimbali dañuy mën di liggéey ñu gis seen bopp, parce que man daa mën a laa dem plus particulièrement marché Xelcom bi nga xam ne wax naa ko léegi. Loolu gis naa ko fa, mais tamit bu ñu waxee menuisier rek xëy na dañuy bañ a gudd, mais am na yeneen corps de métier yoo xam ne ñoo fa nekk, yoo xam ne même loolu dañuy dund. Kon ñooñu soxla nañu ndimbal, comme ni ma ko waxee léegi, seen bu Mbacké ñu leen defal ci projet bi ñu leen ko, parce que dañoo yàgg xeex pour projet bi taxaw. Kon yaakaar naa ne war nañoo mën a gis seen bopp ci loolu. Lu ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewal assemblée ren Daaru Manaan boobu nga xam ne fa la dëkk, xam naa ne du mën a ñàkk ma taxawal, parce que xam naa gars yi sax dinañ ne damay laaj mooy sama kanam, mais comme Daaru Manaan laa dëkk man, pour ma leen may taxawal, parce que bu ñu leen fàtte ñoom ci mbirum formation yooyu, ndax Daaru Manaan moom ma koy faral di waxee Touba, lépp loo xamante ne nii gouvernement dafa ko soxla, Daaru Manaan dañuy taxaw. Benn ci projet bi nga xam ne ñooy nekk, benn bi nga xam ne moo wees. Bu ngeen xoolee Daaru Manaan tey, lu mel ni gendarmerie bu Touba, Daaru Manaan la nekk, camp sapeur pompier Daaru Manaan ne, même garage bu Dakar bi nga xam ne sax léegi dañ ko doxal, mais garage bu léegi ci biir zone Daaru Manaan boobu la nekk. Kon Daaru Manaan yàgg naa joxe suufam pour réew mi, waaye tamit pour ñi nga xamante ne pour le département bu Mbacké. Kon Daaru Manaan boobu yaakaar naa ne bu doon leen di mën a fàtte ci yooyu noonu. Bu ñu amee occasion yu mel nii yoon bi jàllale ko ci bopp, parce que tamit Daaru Manaan bu ñu xoolee sëñ yi nekk ci Touba yëpp, kër bu nekk am na ay dal, loolu mën nañu moo ko jawaat, mais occasion pour mu jàllale ko, parce que ñun Daaru Manaan lañ leen dal. Waaw, voilà, Daaru Manaan amul benn télé boo xam ne jaar na ci biir dëkk Daaru Manaan yi, te loolu gis nañ ko ci yeneen dëkk yi. Kon bu ñu amee occasion yu mel nii yoon bi jàllale ko, ñu ngi leen di sant.
Tudd Talla Ndiaye, nekk marché Mame Diarra, en même temps président bi yebal na ko, ma nekk tamit communicateur traditionnel. Marché Mame Diarra, ñun téye bi xëy na si ca tool ñëw na ko, am na lu bëri loo xamante ne wax na ko, waaye sëñ Bara mën naa déglu sa discours bi, li nga wax lépp macha Allah rafet na, waaye nag war ngeen a gën a bàyyi xel téye bu baax a baax, ndax comme tey lu mel nii bu lee tey ñu ngi doog a ñëw, te ñu ngi doog a am ma yaakaar naa, ndax régime bi passé xëy na li am suba. Kon tey bu ñu amee xëy na ñun ñu ngi am yaakaar bu baax a baax ñu naan di jàppale li nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Kon ñu ngi am yaakaar bu baax a baax xam ne mébétam bu eggee ñun dinañ gis suñu bopp. Kon yéen ñu ngi leen di bàyyi xel, ngeen bàyyi xel téye bu baax a baax, ndax sama mbokku téere wax na ko léegi nii, téere dafa nekk métier moom métier mu noble la, waaye nag ñun ñu bëri ñu ñuy baraade, surtout régime yi ñu ñuy piraate, ndax man mi wax yow dama jàng téere ko léegi lépp li gis lu ne man naa, waaye boo dee xool chinois yi am na lu ñu yàqal bëri ci métier bi, ba ci prêt-à-porter yi nga xamante ne prêt-à-porter yi nga xam si baax moom ñooy sol, ñun dañ koy ñëw te dañ koy defar ba mu rafet. Kon loolu tamit nga maa la koy wax bu waree ensemble xalaat def incha Allah nga gën koo bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ñun téye moom lépp loo xamante ñun téye lépp loo xamante ni ñu ngi koy jóg, ñu ngi koy yóbbu bitim réew, ñun mën nañ, ndax dañ koo jàng ba man ko di ko liggéey. Kon yéen dee leen ñu jàppale bu baax a baax suñu liggéey bi, ndax suñu avancé rek yéen di ngeen avancé, ndax ñun yéen a fi nekkal, comme ñu ñooy nekk ci terrain bi di leen xeexal. Kon bu leen demee fee ngeen jàppale bu baax a baax. Xëy na li ñu bëggoon wax lépp xalaat moo xaw a xaar mënu koo wax, waaye ñu ngi sant baax di leen gërëm.
Cheikh Niasse, nekk responsable entretien chambre Touba, di yëngu ci wàllu bijoutier, di rafetlu jotaay parce que mën nañ ne département de Mbacké ak commune de Touba bi lii la ñu manqué woon, mooy toog def ay panel yoo xamante ne nii dinañu invité les différents corps métiers, kenn ku nekk mën a gis sa bopp. Donc ñuy wax ci cadre bijoutier yi rek, di wax bijoutier yi moom li ñuy wax ci centre formation yi aussi lu am solo la, mais aussi ci bàyyi mag ñi nga xamante ne ni ñoo fi nekk di yëngu ci wàllu bijoutier, parce que ñoom tamit aussi war nañ leen a mën a jël dugal leen ci biir centre formation yi nga xamante ni, parce que boo xoolee ci cadre bijoutier, matière bi nga xamante ni moom lay defal formation bi, matière boobu duñ ko pratiquer lu ëpp ci biir Touba bi, surtout sax Sénégal. Formation yi nga xamante ni moom la ñuy def bijoutier bi du ëpp. Kon donc di jël mag ñi di leen dugal ci biir, ñu nekk di defal xale yi formation boobu aussi tamit daf ci am solo. Mais boo jëlee xale bu ndaw di ko defal formation te moom leer na ko moom li muy jàng moom maîtrise ko, Bu boobaa tamit aussi day indi performance ba mu leer. Kon jël mag ñooñu defal leen ay diplôme, ñu nekk ci biir centre formation yi jàngal xale yi tamit aussi lu am solo. Beneen bi ci tege mooy ñun Sénégal bi dañu am problème comptoir, problème comptoir lañu am. Tey soo bëggee dara, boo bëggee comptoir xaalis, il fallait que xaaral dem Diourbel. Touba bi amul comptoir, amul benn bijoutier bu wax na la Touba am nga comptoir, non, am comptoir. Soo gisee des fois bijoutier yi am problème mu police nii ci xaalis, parce que dañuy jënd loo xamante ni mënuñu ko ñàkk ba ñu jënd di ko liggéeyaat. Mënut a ñàkk, il fallait que faaw ñu ñëw jaay la benn matière nga jël ko toog ko liggéeyaat, te loolu moo gën a difficulté. Des fois suñu yooyu ñàkk comptoir moo koy waral, mais boo amee comptoir boo xam ne yombal ko nit ñi, bijoutier yi dinañ mën a ñëw di jënd di liggéeyal seen bopp. Donc loolu aussi tamit ñuy wax honorable député yi nga xam ne wax ñu tamit ñoom aussi di wax loolu. Waaw, ñu ngi sant jotaay bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di déglu bu baax a baax ci kàddu yi.
Ak kilifa yi nekk yëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jégaluwaat bu baax si kàddu yi. Di tàmbalee si Sëñ Baba, ñun fii ñu nekk ci commune Mbacké di yëngu si wàllu hôtellerie, maanaam métier bi ñu yëngu muy radiateur et chauffant. Dañ dugg si biir métier hôtellerie, dañuy jànkuwante ay jafe-jafe yu xaw a métti lool. Ba tax na fu muy tàmbalee mooy bërëb yi ñuy liggéey, da ngay nekk benn bërëb di fa liggéeyee, maanaam comme ça ñu àll benn pàcc nga fay liggéeyee, un jour borom pàcc boobu ñëw dama soxla pàcc, daal la dégager foofu nga demaat feneen, boo ko tàmbalee 2 mois 3 mois kooku ma soxla pàcc mu jógee. Ba tax na ñun dañoo bëgg maanaam ku ñu jàppale si maanaam fu ñu nekk pour mën a liggéey, parce que ñun wàllu lu nekk ci fa liggéey maanaam dafa laaj espace bu xaw a yàgg, parce que mënoo liggéey benn magasin di fa liggéey, parce que maanaam bu demee dafa ndaw. Moo tax ñu bëgg ku ñu jàppale surtout suñu maanaam suñu kilifa yi nekk si commune bi, ñu wutal ñu koo xamante ne fu yaatu lay nekk, xam ne fu ñu nekk ñu fa jël, parce que boobu ñoo koy moomal suñu bopp, ñu nekk mën di fa yëngu, xam ne kenn doon ko mën a jëlee. Loolu daal maa ngi leen koy yóbbante suñu kilifa yi ngir mën ñu see jàppale. Beneen bi ci mooy comme maanaam lu ko waxee sànq, maanaam am ngeen antenne nekk Diourbel, ñun fii Touba, département bu Touba Mbacké boobu war nañoo am antenne boo xamante ni képp koo xam ne am nga jafe-jafe sa koo liggéey nga mën na ñëw doon ko, mais maanaam département Mbacké bu mu toll ci maanaam amuñu koo xamante ni suñu amee jafe-jafe lu ñu ko jëlee mooy looy ñam ba Diourbel ko jëlee Diourbel ba xaw sori, war nañoo am fii nii. Loolu maa lu la ko yóbbante nga mën ñu dimbale ma la koy ñaan. Beneen bi ci topp mooy suñu liggéey bi ñu nekk matériel dafa seer, dafa seer trop, te it dañuy soxla maanaam matériel, te matériel bi day xaw a seer pour l'instant. Bëgg nañu ngeen jàppale si wàllu matériel, maanaam koo doon nekk rek day jàppandal jafe-jafe yu mel noonu ci wàllu matériel. Bëgg nañ ngeen jàppale si fànn boobu ngeen dimbale ñu si. Loolu daal bañ a guddal, loolu laa amoon, loolu naa ko jàllale te leen jégalu bu baax a baax.
Di wax ni ñun nag ci métier bi nga xamante ni ci la ñuy yëngu, muy métier cordonnier, dañ ci am ay jafe-jafe yu bëri nag. Jafe-jafe yi moom kenn mënu ko lim, boo ko takk wees ba tey. Moo tax daanaka boo duggee ci atelier yi, lu ci bari ñoo ngi toog liggéey. Li tax liggéey bi mooy matière yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey wala moom la ñuy soxla pour war koo liggéey, jafe nañ ko. Loolu mooy li nga xamante ne moo gën a soxla. Bi ci des muy li nga xamante ne mooy chinois yi nga xamante ne ñëw nañ tam ñëw si ëpp ko suñu kaw. Ñu def chinois yi ñëw xottu bi suñu kaw, marocain yi moom leen leen defoon ba léegi. Bon, bu ñu bëggee wax di wax ni ñun nag ci métier bi nga xamante ne ci la ñuy yëngu, muy métier cordonnier, dañ ci am ay jafe-jafe yu bëri nag. Jafe-jafe yi moom kenn mënu ko lim, boo ko takk wees ba tey. Moo tax daanaka boo duggee ci atelier yi, lu ci bari ñoo ngi toog liggéey. Li tax liggéey bi mooy matière yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey wala moom la ñuy soxla pour war koo liggéey, jafe nañ ko.
Loolu mooy li nga xamante ni moo gën a soxla. Bi ci des muy li nga xamante ni mooy chinois yi nga xamante ni ñëw nañ tam aussi xëpp ko ci suñu kaw. Ñu jël chinois yi ñu ñëw xëpp ci suñu kaw. Marocain yi moom leen leen defoon ba léegi. Bon, bu ñu bëggee wax dama naan kon ñun jafe-jafe yi ñu am, kon noo koy yóbbee di leen ko wax, yéen ñi nga xamante ni ñoo ko mën a saafara te yaakaar leen ci. Ndax bu njëkkoon ñun côté gi nga xamante ni fi lañ dëkk, dañ daan am matière bi nga xamante ni mooy der. Der bi ñu ko daan amee mooy dañ daan rey xar bi ci kër gi, rey nag bi ci kër gi, maam jël xar bi ci kër gi, jël der bi traité ko ba mën cee defar ndaal, jël deru nag bi traité ko ba mën cee defar ndaal. Boobu moom amul woon jafe-jafe. Mais ñoo ngi amee jafe-jafe nag bi nga xamante ni der yi commencé na di jóge Europe di ñëw, te der boobu di jóge Europe di ñëw, fii la jógee dem Europe, bu demee ñoom ñu jël der traité ko ba nga xam ne dañuy jël der bi lal ko, jël seen lal der teg ci xool ko ne bi nga xamante ni amul benn défaut, ñu jël boobu liggéey ci benn saak Gucci wala Louis wala leneen, normal wala jël xaalis bi ci kër gi jaayee der boobu ak saak boobu noonu tolloo ay 10 kilos wala 2 kilos. Li des ci loolu ñun mbalit bi ñu def ko seen i dépôt. Suñu commerçant yi nga xamante ne suñ jógee fii dem foofu noonu, loolu lañ leen di jaay mu nekk ay mbalit, buñ ci liggéey ay mbalit la te tubaab ñu indiwaat ko fii te der bi fii la jóg. Kon madame député, ñoo ngi wax ni su ngeen demee foofu noonu nga xamante ni yaakaar nañ bu ngeen fa dem, te ñoo ngi leen koy ñaanal ngeen dem fa, na ngeen ñu jàllaleel ni bëgg nañ fii ci réew mi ñu am fi ay der yoo xamante ni tey suñ ma commandé der bu Maroc wala ñu commandé ma der bu blanc wala ñu commandé ma der bu jaune, du ma am jafe-jafe fan laa ko amee. Waaye tey maa ngi nii, mënoo maa jël commande der bu Maroc wala mënoo maa jël commande der bu blanc wala mënoo maa jël commande der bu jaune, parce que fan laa koy amee, parce que fu la jógee fekk ñoom ñoo ko war a soxla. Bàyyi bi ci def mooy suñu daal bu dee da daan aventuré, ni daan aventuré mooy da daan jógee fii dem ba mu mel ni Guinée Conakry, ñoo ëppoon ñu daan jënd suuf. Guinée Conakry ñoo gën Guinée Bissau, ñoo gën si Guinée Conakry, Libéria ñoo gën si Guinée Bissau. Nun la suñu daan aventuré dem ba Libéria. Booba dañ daan jaay di gis suñu bopp, ndax booba chinois yi ñëw fi, kenn ñëw fi dina sonal di bokk ñu marché bi, booba ñu ñoo ko moom. Léegi nag nous avons beaucoup de difficultés parce que dañoo am ay concurrents yoo xam ne dañoo ëpp doole, gën ñu ëpp matériel. Bu njëkk ñun benn moom am na ay machines yu mën a liggéey fii ba 2 décembre ci suñu kaw benn boobu, kon ñu kenn dootul mën a gis. Kon ñoom ñoo ñu jafe-jafe yëpp, parce que ñun fii lañ yaakaar ne fi lañ war a mën a tekkee, fii lañ yaakaar ne fi lañ war a mën a toog liggéey bi ngir jariñ ci réew mi, ngir jariñ doomi réew mi. Li ko defee ci des mooy bëgg nañ tam daal li nga xamante ni moom la suñu corps armé yi di soxla, réew mi mën ko liggéey, am nañ capacité bu ko mën a liggéey, ñu war ko mën a liggéey, jëm koy jox marché yi ñu koy liggéey, parce que capacité baa ngi ak ñu ko mën a liggéey fii. Da ngeen wax ne accès en formation, d'accord, formation am na. Yaakaar naa li ngeen ci yokk mooy professionnel, da ngeen a bëgg a professionnaliser suñu métier yi nga xamante ne moom ci la nekk. Kon loolu dañ leen ci sant di leen wax ne ñu ngeen ci heure bi ñu ko soxlaa, ñëw ngeen ci heure bi nga xamante ni ñëpp soxla nañ ko. Kon ñoo ngi lancé appel ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk ci bopp bi, ñu dimbali ñu ngir Yàlla ba suñu jafe-jafe yi bu ngeen demee ba Assemblée nationale ba nga xamante ni ñu mën naa teew pour wax ko, ngeen teew ko waxal ñu ko, jàllale ñu ko ba képp ku ci war a jot ci ba lépp loo xamante ni bëgg na mu saafara mu saafara. Ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant.
Di jël nuyu rek siyaar bi di ko tegal si Mountakha mu wàccee ko ñaan Yàlla yàggal ko loolu pour ñu naan ci moom ci ànd ci moom ak seen xarit di nuyu monsieur le directeur honorable député, ñu leen di siyaare ak kilifa ngeen àndal yëpp, ñu leen di siyaare baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni ni ñu defee waxtu rek, xanaa du teewal mun fi waaye xam ñoo nekk waaye ñu jël seen xaalis yëpp délégation mu ànd ñu ne la toog. Mu mel ni am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne dugg nañ ci suñ coordonnateur bu muy Moussa Mayabou def na ci jaar, xanaa lu ci rëbal rek, mais li ko lépp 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 rek moom lay def am na bàyyi moom lay jàngatoo ci côté métier bi, muy côté menuisier bois bi. Met na trop trop, foo ko takk rek met na ci ñàkk a respecté bu ñu ñàkk a respecté réew mi, parce que réew mi fekkoon ne jaaroon na yoon, ñi nga xam ne am seen métier war nañoo gis seen bopp ci métier, waaye mosuñu ndax ay toog yoo xam ne loo xam ne ay at ñu koy dund ba suñu borom jàpp ne war nañu ci génn te programme yi ñuy jaay, ñu jaay ba 2050 ñu war ci am war a appliqué suñu borom du may yaakaar ne dinañ mën a saafara. Kon nag ñu koy ñaan noonu ñu ko waxee daal Yàlla gën a topp.
Ci loolu bi ñu def nii damay dugg ci affaire centre formation professionnelle bi monsieur Kébé wax, muy am solo loo xam ne yàgg nañ ko di jooy, yàgg nañ ko bëgg, mais lu jafe la ci Sénégal. Booy seet ay benn benn ñoo xam ne ci Sénégal Touba nag nañ ko boo xam ne comme ni ko waxee, am ñu waroon nañu ko métier moo xam jàng métier ak commerce. Xale yi ñu jàngee daara quelque temps ñu arrêté, amuñu def bu métti loolu ñuy taxawal. Am na fii nii kon yéen yëpp am na xam ne am nañ ay kayit yu leer nañ pour centre formation, mais amuñu moyen pour ubbi ko, amuñu moyen pour ubbi loolu. Yàlla leeral ci yéen ba nga xam ne bu ngeen demee ci kilifa yu mag yi mag a mag ngeen wax leen Touba kat am na ñoo xam ne am nañ possibilité centre, mais amuñu moyen, am nañu suuf, am këyit, mais amuñu moyen wax ne mën a yóbbu centre. Te programme bi programme am solo lool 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 lool. Bu ko defee, monsieur le directeur, nga bàyyi xel ne am na benn propos mooy préposé ci côté centre formation yi wax, parce que yomb comme yomb la moom, man xalaat naa ne.
Waaw, man dama am benn question, aussi benn amendement. Je commence d'abord par l'amendement. Ñëpp xam na ni déchet plastique yi moom ci dëkk bi mooy mbalit plastique bi, bouteille yi ñu utiliser ak sachet yi ak yooyu noonu, ba tax na li muy yàq moom moo ëpp lu muy defar. Léegi mon futur député, s'il vous plaît, am na des ONG yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey, mais amuñu benn soutien ci état bi. Donc dëgg Yàlla, bu ñu xoolee tey état yi nga xamante ne ñoom ñooy interdire lépp lu jëm ci déchet plastique comme Rwanda, voilà, gis nañ ñoom fi toll. Même en France am na yenn plastique yoo xam ne dootuñu ko utiliser. Personnellement, bon, moi je suis doctorant à l'Institut national des sciences appliquées à Rennes, en France, et aussi doctorant à l'université Assane Seck de Ziguinchor. Récemment, publié naa benn article boo xamante ne moom mooy wax nan la mën a recycler les déchets plastiques. Loolu nag fi ñu koy jaaree mooy ci ferñeent yi nekk ci biir suuf, moom la ñuy wax les terres rares, moom la ñuy utiliser, ñu am luñ ci yokk ak luñ ci dolli ak leneen luñ ci defar ba nga xamante ne ay déchets plastiques pour am muy bouton bi, muy sachet bi ak yooyu noonu, mën nañ ko utiliser waat ba nga xamante ne du nocif ci dëkk bi. Loolu moom moo nekk amendement bi leen léegi bu ñu ci yokk moom moo nekk am na domaine boo xamante ne tey Sénégal moom mooy arrivé lépp loo xamante ne mooy débat public, mooy le domaine pétrolier, le secteur gazier, le secteur pétrochimique. Sama question fi mu koy posé foofu la mooy GG, ma lay laaj fan la ci ONFP toll, parce que récemment gis naa les deux ministres, Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, ak Moustapha Seck, Moustapha Ndiaye, je pense, Sarré, voilà, qui est le ministre de la formation professionnelle, ñu signé benn accord. Mais jusqu'à présent, y a une école boo xamante ne moom moo ci gën a célèbre, mooy INPG, mais école boobu dafa nekkoon école boo xam ne dafa ko politisé. Soit da ngay bokk ci sa papa wala sa membre de famille day bokk ci gouvernement bi, nga moom nga mën a dugg ci école boobu, wala nga am xaalis nga ko mën a dugg ci école boobu. Kon ñun ñi bokk baadoole tey, waa Touba wala waa Mbacké tey ñu bëgg a def formation boobu noonu, day xaw a métti ci ñoom. Ma lay laaj foofu fan ngeen ci toll, voilà.
Kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog, di nuyu honorable député Mame Balla Mbodj, di nuyu DC Ahmed Bara Lo, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu ñëpp ñu fi toog, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom laa fi dégg, te ñun jigéen ñi yitteel ñu lool, amal ñu solo lool ci wàllu formation bi ak formatrice. Moom ñu dañoo nekk ay jigéen yoo xam ne femme de développement la nekk Touba, di yëngu ci wàllu formation yoo xam ne macha Allah am na solo lool ci wàllu jigéen, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy bàyyee ci suñu réew rek, ñun mën nañ koo consommer ba mën koo jëfandikoo ci anam yi mu gën. Ndax bu dee ci wàllu dugub la, ñun ñoo koy consommer di ko defar ay sànqal, ay ceeb. Su demee ci wàllu ñam bi ñu koy ci suñu réew, ñun ñoo koy def araw, di ko def ceeb bi, di ko def ci suñu réew, léegi di ko yittewoo. Ndax lu ci bëree bëri ñu koy jëlee ci réew tubaab yi te ñun àndul ak suñu wàllu wér gu yaram, ndax jiw yi nga xam ne ñoo koy jëlee ci réew ñu koy lekk, ñun ñuy defar ay épices yoo xam ne ci suñu réew ñu ko bàyyee, te épices yooyu moo gën a efficace yi nga jël ñuy jël ñu di ko utilisé. Te.
Loolu nag mën na ñàkk ci suñu réew. Ñu naan ay partenaires lañ te bëgg ñu jàppale tàllal suñu loxo. Te am na soxna Mame Fatma honorable député, yàgg na ci formation, man maa ngi ci biir diplôme yoo xam ne si képp fu ma ko teg, bépp formation bi ma tegal mun naa koo liggéey. Efficace boo xamante ni bu ma ko jëlee teg ko, lu ma ci bëgg a liggéey mën naa koo liggéey. Te loolu nag ay moyen la, amul fenn boo xam ne mën nañoo jàppale ba liggéey boobu ñu liggéey, muy wàllu saabu, muy wàllu lekk ak lu mën a doon, mën nañ cee liggéey. Am na yoo xam ne li ko dalee ci Seynabou Ndoye ak Assane Ndiaye, man macha Allah, ndax itam bépp ñu liggéey kay man nañ si taxaw naa ko, dem naa ko. Ba ci dem laa mujj a dem ci ANSP bi ci baale loolu ñu keroog bi ma demee ci jaay bi ma demee après demee dañ ma ni say papier, ndax man am samay papier 2003. Léegi bi ma jëlee loolu yëpp, li ma sant lépp dama ko def, li ma awloo dama faa aw. Bi ma ñëwee ni biir kay jox nañ ma, demal maa ngi nga fay quittance, dama fay, ma dem fay 25 000. Te yàgg na maa woo, yàgg naa ko topp. Dama dem pouvoir am ay partenaire, te partenaire yooyu may am, aw ma code, aw ma code bi nga xam ne moom laa am.
Merci.
Bu ma la waxee li ma ci fere nga koo am, dangay wax ndax man jigéen laa te sama doole ma ko seen
Merci beaucoup. Jërëjëf.
xaalis bu weex tàll lay laaj, damay xale rek di ut, te loolu nag boo amul moyen mun nga mën a jàppale ba dem fenn.
Merci.
Te loolu nag am suñu état bi tey ñoo jigéen ñi war mën a dimbali.
Merci.
Kon la baax la loolu lay tàllalaat suñu loxo ci wàllu formation bi ak formatrice bi. Ñun suñu métier bi ñu jàngoon mën na jëriñ leneen ëllëg, waaye toog fii te jëriñu dara, wax dëgg Yàlla jëriñu.
Merci beaucoup.
Mais par ailleurs maa ngi félicité waa communauté électorale bu Touba, ndax campagne bi muy doxee moom vraiment c'est innovant. Comme ni ko am na journaliste yaa ko journaliste soxor yooyu nga xam ne ñoo gën a soxor sax, nangu nañ ne waa Pastef bi ñuy campagne ren amul kenn ku mën campagne. Donc le président du parti dañu toog jàkkaarloo askan bi teg seen leen wax programme pendant une heure de temps. Donc Pastef Touba de à l'image du président du parti déroulé la campagne tel que nous le faisons. Donc en tant que coordinateur, monsieur Sidi ak Pape Moussa, ñu ngi sant leen gërëm. Léegi situation bi doon mooy, monsieur le directeur, il faut demander beaucoup de moyens. Il y a ëpp liggéey programme bu Sénégal 250. Le Sénégal a un problème d'emploi. Ce problème d'emploi repose sur le problème de la formation. Donc il faudra demander beaucoup de moyens, beaucoup d'efforts. Ñii artisans yi ay millions lañ, am nañ problème formation. Yéen tamit il faut ngeen wax seen kilifa yi ñu tëral ay kayit, certificat am nañ ñi ko am bëriwul. Avec état demandé, il faut ngeen certificat de travail BAE bi ñi nga xam ne ñoom baar ñoo ko indi certificat la yow, ñu indi ñeneen BAE mais diplôme bi lay jox boo demee ci am entreprise, diplôme day ñu am salaire ak oto, beneen diplôme boo gën a kawe, salaire bu gën a kawe ak oto boo gën a kawe. Donc bu leen yem seen certificat kese, il faut s'approcher de maanaam mu waxee moom ci artisan yi ngeen kuréel ngeen diplôme bi ngeen laaj ngeen mën ko joxe. Usine de construction de véhicule xaw ma de matériel di ñu ñëw, bu ñëwee ouvrier yi ñu jël ba amul certificat ñu jël. Donc jëlee seen matuwaay pour tënk rek. Donc il faut prendre votre fonction ñëw ci kilifa yi. En tout cas au niveau du Pastef Touba moom donc.
Merci loolu ci jàng leen sant leen gërëm, di félicité Sëñ Kane bu baax, artisan yi bu baax a baax a baax, di la rafetlu bu baax, ndax xam naa ne après bi bëri na, yaakaar yi bëri na, waaye defe naa ne ñi ñu fal ak programme bi ñu war ak ñi ñu sol, jàpp naa ne lu bëri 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 dañ koy def. Bi commencé fi daanee soxna Falla mi ngi léegi ne li jigéen wax, macha Allah, mënut a ñàkk ndax ñi ngi liggéey ñu ci formation bi. Jigéen rek te xool ni tere wala dara te ñu jigéen boo jàppee boo jigéen moo def bu baax a baax a baax. Kon ñu xam ne rawatina jeunes yi, jigéen ñi seen possibilité yaatu na lool. Tey jii ñu doon weer ni tey jii fi mu toll yor yor ay ñenn ci sareet juróom te ñu ngi liggéey électromécanique, te li ci góor ñi jigéen ñoo ko daan xam ne loolu am na possibilité bu baax a baax a baax. Loolu ñu moo xam ne war na war a xam ne ñu ci wàllu industrie am loo xam ne ñu naa ci yoo xam ne dañ ko mën a àggale foofu, waaye fekk moom ñaar ba ñett point lay nekk. Benn bi boo ko xoolee atelier problème espace.
Programme yi ñu présenté dina wax bu baax ci wàllu aménagement du territoire. Aménagement boobu nag bu jël en compte seen préoccupation yi. Pour ñu ay dëkkuwaay ñu ngi dëkk, war nañ faa def espace bu nit ñi féexloo, war nañ faa def ay bërëbu liggéeyukaay yi industrie mën a implanté ko. Donc jël nañ leen en compte bu baax a baax a baax a baax. Wax na ci problème ngay dem jëlee bitim réew di ay matériaux wala ay bagages yoo xam ne yàq liggéey. Wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk fi soxla ay matériel intrant, amuñu comptoir. Ñaari problème, ñaari sens yu bokkul, mais au fond benn la. Foofu nag fenn rek laay dellu. Ñun daañu wax ci benn bi mooy souveraineté, mooy souveraineté. Daa am suñu ko ñu lépp lu ñu def ñu ko xam ne def incha Allah. Kon ku nekk nga xam ne da ngay am pour mu am liggéey soxla état dooleel ci fànn yoo xam ne ku nekk bitim réew di la faagaagal dara sa xel dina am. Premier ministre wax na ko ñu ko am na fànn te incha Allah rabbi loo xam ne dina dem, ndax loolu moom moo ko ñu ngi war a tey, mais am na lu bëri lu ñu jàng ñu ci ñoom ñu ne ak ñu toll te loolu ñu nag dañoo protéger seen acteurs, doole leen ba taxaw ñu mën génn ci système bi réew. Loolu lañ fas yéene, loolu lañ fas yéene def ak yéen bu baax a baax incha Allah rabbi. Donc fi may tëjee rek mooy ne lii lépp daa am ci programme bu gën a yaatu loolu tax ñu ne vision, ndax bi ñu demee 2050 daa am pàcc yu bëri yu laal, ñuy wàcc ci plan boo xam ne sur 5 ans la am ñu laal. Li am solo mooy ñu teg ci boobu xam nañ ko, ku nekk ci ñun ñi domaine bi nekk daa am pàcc bu ci war a joué, te ñi def programme bi xam nañ ko. Gëstu yi ñu war a yóbbu nag dañoo am solo, ndax lu bëri ci ñun ñi def ay doléance naam état bi am na lu mu nar, mais doléance yi ñu dégg ci yéen ngeen koy jël seen nopp di leen ko wax ngeen ci jaay, mooy tax bu fa toogee ñuy rappelé alors di fàttali exécutif gouvernement bi ci nécessité yooyu. Moo tax ma rafetlu jotaay bi te xam ne incha Allah rabbi pare bi war a amal ci industrie complément ci lii, mais dina tax comme bi bëri mën cee revenir de manière beaucoup beaucoup plus large. Te suñu nee industrie dama ci ñëwaat, suñu nee industrie waxuñu rek ay entreprise yoo xam ne ay 1 milliard, 2 milliards yooyu. Ku nekk ci yéen ñi yow ak yi di def dara, ku nekk ci femme yi muy formé jox la ñett nag am na yoon lay dooree da nga bokk ci yow ci industrie yi yooyu nga bokk, ci industrie yooyu nga bokk. Donc ñëpp ci xaj, ndax domaine bi mooy système productif local la, ay petites et moyennes entreprises yu ngeen a dooleel. Ñooñu nag ñoo la def le grand bûche, ndax réew mi man ñu wax ni foofu lañ jaar bu baax a baax a baax. Donc encadrement la li laaj bëri na, mais jàpp naa ne volonté bi ñu ngi fi, te bu ñu àndandoo liggéeyee ko, surtout corps de métier yi suñ kanam seen regroupement bi dajale bi day baax. Kenn wax na léegi ne atelier yi ñoo bëri, ñun nag doo ñëw ne ko rek doo ubbi atelier, waaye am na ñoom ay pexe yoo xam ne dinañ ko réguler. Mais loolu fi muy commencé mooy acteurs yi comprendre ne daal ñaar ñu ànd muy coopération ak compétition bu bëggee doole doole économique. Maag suñ kan yi ñu doon ñu ñaar yëpp nekk ay menuisier, naam ku nekk si ñun di nga góorgóorlu du am le maximum de client, waaye am na fu ñu toog boo xam ne ñoo war a lëkkaloo liggéeyandoo, ndax dinaa wax commande boo xam ne man de su ma toogee mën naa ko sax wax ne mënuma kaa liggéey, moom rek jabe mënu kaa liggéey. Donc comme organiser système boo xam ne sax ku nekk compétitif, waaye tamit mën a àndandoo ba mën a wutandoo ay marché public, àndandoo liggéeyee ko, amandoo ay commande l'international, àndandoo liggéeyee. Loolu nag foog chambre des métiers fonctionné bu baax a baax, foog chambre de commerce et d'industrie fonctionné bu baax a baax a baax. Li ci des nag seen yitte waaye suñu yëf la, soxna Fatma, suñu Cheikh Thioro ak ñëpp ñu demee assemblée ci yitte yooyu la ñu nekk. Kon yaakaar mën na cee am bu baax a baax a baax a baax. Voilà. Suñu lu baax mooy équité territoriale, formation professionnelle yaatu. Defe naa ne par rapport à l'autonomie des centres de formation am na ay yu nekk dans structure yu bëri ngeen tëj ko pour bëri dans ce sens là. Te ñu ne territorialisation de la formation professionnelle, territorialisation des politiques publiques de manière générale. Donc li mu laaj suñu maire xam ne seen préoccupation la, mais ñu bokk am yaakaar xam ne ay jéego yu ñu teg foofu accès boobu dañu ñëwaat ci li ñu wax léegi doon leen mobiliser par exemple wàllu formation professionnelle. Moo tax léegi dafa décidé xam nga formation yoo xam ne ci centre yi la, mais am na formation yoo xam ne ci ko la dana toll day daan dooleel mais artisan yi ci pédagogie, mais ci formation des formateurs bu leen di jël di leen yóbbu ñu formé wu. Temps yii def ci agroalimentaire ak élevage, transformation produits et laitiers, Jël ay nit ñu bëri yóbbu leen ci BRT wala ñu ci BRT ñu formé leen, ndax loolu mooy tax lu bëri bëri loo xam ne ci activité yi lay ñëw, ñu mën a am formation bu dëgër. Donc xam nañ ko bu baax, te loolu tamit état da leen ci jàppale ci fànn yëpp, muy ci matériel bi, waaye tamit mooy ci liñ mën a jox ndaw ñu jàng si lu ñu dëgër laay seen formation boobu.
Résumé, léegi wax na ko, Aliou wax na ko. Donc en résumé, question bi nga xam ne moo fi dugal sànq daal fu ñuy teg suñu place yi yëkkati yooyu comme Aliou Kébé dama koy bàyyi parce que man entreprise de menuiserie laa yor. Yow entreprise yi mel noonu mënoo à chaque bout de nga def sa benn atelier di obstruer circulation bi, di exposé ci kaw tali beeg mbedd yeeg nga teg say bagage. Loolu mën ñoo ñàkk benn zone franche industrielle comme ñu ak ni président à Dakar, ñu am espace bu yaatu baax bu koy loger yéen tool nit yëpp luñ ko bëgg liggéey liggéey. Waaw, li ñu nga xam ci maanaam cher de bagage yeeg yooyu am na loo xam ne mën na koo faj, parce que kenn ku nekk ci individuellement da ngay ñëw doole. Donc ku ci nekk bu ñu regroupé ñi nga xam ne ñoo bokk métier, menuisier bois yi, tôlier yi, fer yi, ñu bokk en général di dem ci ay centrale d'achat di jël seen matériel première bopp, ku ñëwee di ko boole di ko tasaare lépp ñu ak di liggéey dina gën a yomb. Léegi dina yomb ko ñu xam lii bëgg, parce que am na ñoo xam ne wax matière cher la, effectivement matière cher, parce que am na dañ sàcc di ko yóbbu ci Gambie, di ko yóbbu Chine, loolu la gouvernement bëgg a arrêté. Donc par exemple parce que mënul ñàkk na cher, importation bi képp moo nekk te dafa cher, jiw bi ñu bi et cetera et cetera. Donc te li ñu xamante ne suñu biir rek am na koo xam ne da nga am entreprise lii mën naa ko mënu ko man de temps en temps damay am liggéey doon ak ay menuisier bois da am ci commande yoo xam ne dama leen koy jox ñu def liggéey. Donc loolu fokk ñu ñëw di dajaloo di waxtaan pour yenn marché di ko mën a exécuter. Loolu commande publique nañ état bi dimbali, commande publique nañ état bi dimbali ni ñu koy defee ci rax daara yeeg yooyu di tëj frontière bi pour que baykat yi mën a jaay, nañ koy def ci ouvrage bi di def ci bi di ko ñu ko mën ñu ñëpp ñu mën a am lu ñu liggéey itam ouvrier yi. Touba mënul ñàkk bale bi, mënul ñàkk ne kii def ci bari benn marché mënuñu kii rek léegi dañ jëm ci def koy ñëw ci ñu ko jaay bu cher day cher.
Alors juste benn point rek, li ñu laaj ci pétrole gaz INPG am na, mais niveau bu kawe lay formé. Li ma ci wax tamit mooy nañ fay duggee, xam nga nu mu daan demee de, mais gëm naa ne ñi fi nekk accès bi dina gën a démocratique. Waaye li féete suuf ci pétrole gaz bu ñu fay defee, am na lu ci commencé liggéey, benn répertoire des métiers pétrole et gaz boo xam ne dafa jëm ci niveau bi gën a suufee, ndax xam nga dañoo soxla ay ouvrier, mais domaine boo xam ne dafa bëri ay manque ak ay nekk. Donc domaine yi ci wër yëpp ba si métallurgie bi dañu war ci pétrole gaz. Fan yi ñu jëm dinañ am lu ci lancé pour former niveau métier, parce que xaalis bi fi nekk bëri na, mais buñ formé wu jeunes Sénégalais yi nañ mën kaa capté ay ñu jóge bitim réew comme ni nekk jamono jii ñoo ñëw di def.
Ci panel bi nga xam ne doon nañ ci waxtaanee l'artisanat, la formation professionnelle ak l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes. Mu nekk loo xam ne nag rafetlu nañ ko trop. Ñoo ngi delloo njukkal tam différents corps de métier yi nga xam ne teew nañ fi, waaye surtout di félicité ñi nga xam ne ñu initié programme bi nga xam ne dañ ko boole ci campagne électorale bi. Loolu nag day nuru li nga xam ne dañu rupture lañ woote, suñu rupture nag boo xamante ne impact bu positif loo xamante ne ni dañ initiation boo xam ne buñ ko defee dina jëriñ ñëpp, ndax xam nañ solo li nga xam ne tey mooy panel bi, ndax teewaayu différents corps de métier yi wane na ko. Kon ñu ngi sant suñu panel si le docteur Mouhamed Bara Lo, di sant tam docteur Aliou Kébé, di sant ñi nga xam ne mooy Mor Fall ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne waxtaan ngeen ko, waaye qualité intervention yi nga xam ne dégg nañ ko fi tey ci li nga xam ne intervenir nañ ci artisan yi, muy menuisier yi wala muy bijouterie yi wala muy bricoleur yi. Loolu nag dafay wane ne am nañ défi bu rëy rëy boo xam ne gouvernement bi war na ko relever, ndox bi nga xamee ne ci programme bi nga xam ne moom lañ tëral le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak agenda 2050 bi nga xam ne jël na en compte mbooleem lépp li nga xam ne soxal na le développement économique et social ci réew mi, lii la ci bokk nga xam ne dafay contribuer ci li nga xam ne économie ci réew mi la. Du ma amusé nag ak ay chiffres, waaye xam naa ne Sénégal, particulièrement fii département Mbacké, ñi ëpp ci nit ñi dañuy yëngu ci li nga xam ne dañ koy woowee secteur informel, ndax ñoo ko ci jàng ñëwul. Su ko defee ñi ci ëpp dañuy dem def le secteur informel, te day koy waru demee noonu, parce que am na ñoo xam ne war nañ gëm ne dem ne dañu bëgg a def li nga xam ne mooy formation professionnelle, Te ñu formé leen ci li nga xam ne mooy les différents corps de métier. Su ko defee loolu mën leen jëriñ ci bañ a xaar seen daggal ñu diplôme di xaar état wala ñuy yëngu ci li nga xam ne liggéey la ci xaar ay salaire. Kon loolu dafa nekk loo xam ne mboolem intervention yi rafetlu nañ ko, ndax joxaat na espoir ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci secteur informel, ñu war leen formaliser, mu doon loo xamante ne ci góor ñi ak ci jigéen ñi dina am solo lool ci ñoom. Jeunes yi ak jigéen ñi nga xam ne dañu yëngu ci entrepreneuriat, doon loo xam ne secteur bu ñu war a doole la, ndax tey ñu bari dañu yëngu ci entreprise, moo xam muy petite ou moyenne entreprise, war nañ leen doole ci li nga xam ne mooy formation ba ñu ak métier, mën a yëngu, mën a gérer seen entreprise. Su boobaa accompagnement la ñuy xaar, moo xam ci pédagogie, moo xam financièrement, ndax ñu mën a doxal li nga xam ne dafay méngoo ak autonomisation, surtout autonomisation des femmes dafa ànd ak loolu, ndax jigéen bu ñu bëggee am autonomie, il faut ñu former leen ñoom métier, waaye dafa loolu tamit accompagner leen ba ñu mën a dem ak seen bopp. Loolu dina doon loo xam ne dafay peser sur le développement économique, waaye dina doon loo xam ne dafay peser ci de manière générale la société, ndax jigéen mooy ki nga xam ne mooy le socle de la famille. Kon loolu di duggaat ci li nga xam ne mooy la famille de manière générale, góor ñi ci duggaat waaye xale yi ci duggaat. Kon loolu lu war a doole la ci li nga xamante ne nii dina jëmale réew mi kanam. Kon du ma guddal na waxtu bi dafa jot, mais ñu kontaan naa si panel bi, important ak solo si moom. Di sant, di gërëm, di félicité ñu ko teew yëpp, muy góor, muy jigéen, les différents corps de métier. Demandé na tam gërëmuma le coordonnateur de Mona Seytan ak mboolem artisan yëpp seen taxawaay bu rafet ak solo bi nga xam ne jox ngeen ko bés bi. Kon ñoom.